Am benn jigéen boo xam ne dafa rafet lool, waaye nag mooy ko yàlla la, am njaalookat la. Mu ne leen mën naa ko yàqal de, bu ngeen bëggee ma yàqal la leen ko de, mën naa ko yàqal jaamu yàlla gi. Daal di fexe ba àgg ci Jurayju bëgg koo yàqal, mënulu ko dara, jéem ne jéem daal mënulu ko dara. Ba daal di fekk benn waay boo xam ne ab sàmmkat la, bu sàmmee ba ci ngoon rek mu dem fattu ca Jurayju foofee ci jaamukaay ba. Mu daal di woo sàmm boobee, mu joteeg moom, moom jigéen ji. Naka mu joteeg moom njaaloo, mu ëmbee ca. Naka mu am doom rek ne Jurayjoo ko jur. Mel ni daal daa wane ne yàqal naa Jurayju, njaaloo naa ak man ba ëmb ba am doom. Nit ñi daal di gaawantu, jéemu ñoo xam ba wax na dëggam déet, daal di song rek fa Jurayju jaamoo yàlla, yàqate bérébam boobee nga xam ne fa lay jaamoo yàlla, màbbate ko, dammate ko, tàmbali ko dóor moom ci boppam. Mu ne leen waaw lu xew, lii lu ko waral? Ñu ne ko njaalookat bu jigéen bii yaa njaaloog moom ba mu am doom, nee na yaa jur doom ja. Mu ne leen ana gone ga, ana doom jëm jur? Ñu andi ko. Mu ne may leen ma julli. Naka mu julli nag ba sëlmal, ne duut baaraam ba ci biiru gone liir boobee, ne ko gone gi kuy sa baay? Mu ne diw sàmmkat bee mooy sama baay. Mbooloo mi daal di wëlbati ko nag, daal ci Jurayju di ko fóon ak raayoo di barkeelu ci moom, xam ne rek ku dëggal la, ku yàlla may la. Ñu ne ko fi nga doon jaamoo yàlla tan yàq ko, dañ ko bëgg a tabax ak wurus. Mu ne leen déedéet, nam doone woon ban rek delluwaat leen ko ba doon ab jaamukaay, doon ban rek nam meloon doy na. Ñu def bi ci des nag mooy wa bay naa sabiyun, ba nga xamee ne ab xale yar daaw dana nàmp min ummihi ci yaayam. Fa marat romb rajulun waay raakibun kuy aji war xalaa daabatin ci kaw daaba, faarihat ju di aji xéew, wa shaaratin ak melow taar, xasanat muy aji rafet. Fa xaal wax ummuhu yaayam ne allahumma yow buur bi, ijxal yàlla na nga def ibni sama doom bi misla haasa muy kem kii. Fa taraka te gone ga bàyyi ak saddiya ween wa, maanaam gone ga bàyyi ween wa, wa aqbal te mu dëgmal ilayhi jëm ca waaja. Fa nasara te mu xool ilayhi jëm ci moom, fa qaala mu ne allahumma yow buur bi, laa tajxal ni yàlla boo ma def mislahoo ma mel ne moom. Su ma aqbal topp mu dëgmalaat xalaa saddihi ca weenam wa, fa jaxal te mu tàmbali yara tadihu di nàmp. Fa ka an ni daanaka man anzuru maa ngi xool ilaa rasulillah jëm ci yonante yàlla ba sallallahu alayhi wa sallam, wax te moom yax ki ma ngay nettali irtidaaxahoo nampam nga bi usbuhihi ca baaraamam ba, as sababati mooy sànnikaay ba fii ci gimiñam. Fa jaxal te mu tàmbali yamu suha di ko muucu. Dafa am gone goo xam ne yaayam da ko yoroon di ko nàmpal. Benn waay romb fa war daaba ju baax a baax, waa ji ci boppam rafet lool, ami waajtaay wu rafet rafet. Yaay ji ne yàlla yàlla nga def sama doom ji nàmp mu mel ne waajee war ca daaba jee. Doom ji ci boppam moo yàbbi ween wa, xool ki yaayam di wax naa yàlla na mel ne moom gone gi. Xam nga mi ngi nàmp doom kat, moom ci boppam moo yàbbi ween wa, xool waaja ne yàlla yàlla boo ma def mel ne moom, yàlla kii daal bul ma def mukk mu mel ne moom. Daal delluwaat nag tàmbaliwaat nàmpaat. Bi yonent bi nett li nee na yonent bi daa seex baaraamu sànnikaay bi di muuc baaraam bi di wane ni noonu la doon def ween wa, noonu la xale bi doon def ween wa. Xaala nee na nag wa marroo te ñu rombaat bi jaariyatin ak ab jëbeer xale bu jigéen, waxum te ñoom yabari boo naxaa danañu ko dóor, wa yaqooloon te ñu wax ne zanayti njaaloo nga, saraq ci sàcc nga. Waxee te moom taqulu ma ngay wax xasbiyallahu wa ni'mal wakil. Fa xaal wax ummuhu yaayam ne allahumma
Allahumma yow buur bi, laa tajxal yàlla boo def ibni sama doom ji mislaha kem xale bu jigéen boobu. Fataraka te doom ji bàyyeeti aradaaxa nàmp ga, wa nadarate mu xool ilayha jëm ci xale bu jigéen ba. Fa qaala mu ne allahumma yow buur bi, ijxal li yàlla na ma def mislaha kem xale bu jigéen bee. Fa hunaalika foofee nag taraajaxa lañu Del tonte doom jeeg yaay ji alxadiisa waxtaan wa. Fa xaala yaay ji ne ko marra romboon na rajulun waay asanul hayati koy aj rafet melo. Fa qultu ma ne allahumma yow buur bi ijxal yàlla na nga def ibni sama doom ji mislahu kem waay ji. Fa qultu yow nga ne allahumma yow buur bi laa tajxal ni yàlla boo ma def mislahu kem moom. Wa marroo ñu rombati bi haadihil amati ak bile jébéer waxum te ñoom yadribuunaha danañu ko dóor wa yaquluun te ñu wax ne zanayti njaaloo nga saraqti sàcc nga. Fa qultu ma ne allahumma laa tajxal ibni mislaha. Fa qultu yow nga ne allahumma jxal ni mislaha. Qaala doom ji ne ko inna dalika rajula naka joojee waay kaana nekkoon na jabbaaran di ab notaakoon, maanaam di borom doole ju ñeme yàlla. Fa qultu moo tax ma ne allahumma yow buur bi laa tajxal ni yàlla boo ma def mislahoo kem moom. Wa inna haadihi naka bile ndaw lu jigéen yaquloon danañ wax laxaa ñeel ko naa ko zanayti njaaloo nga walam tës ni te njaaloowut, wasraqti ñu naa ko sàcc nga walam tasriq te sàccut. Fa qultu moo tax ma ne allahumma yow buur bi ijxal ni yàlla nag ma def mislaha kem moom. Hadis boobu muttafaqun alayhi la. Jigéen moo yoroon doomam di ko nàmpal, bi doom ji saxee ween wa di nàmp nag benn waay romb fa war ci daaba joo xam ne daal na daaba ja baaxee, waaye ci boppam itam na jëmm ja rafeteek nam solo nam rafete. Yaay ji ne yàlla sama doom ji yàlla na nga ko defu mel ne waajee. Yonent bi ne xale ba ci boppam moo jekki-jekki yàbbu ween wa daal di xool waa ji yaayam di wax naa saa doom dina mel ne moom. Doom ci boppam nàmp doom la toll, waaye moo daal di ne saa boroom yàlla boo melal ne kee, saa boroom yàlla boo melal ne kee. Naka wax loolu daal delluwaat ci nàmp ga, daal tàmbalee nàmpaat. Ñu dellu rombaat faak benn xale bu jigéen boo xam ne dañ koy dóor naa ko dangaa njaaloo dangaa sàcc. Moom nag moom xale bu jigéen mooy wax naa xasbiyallahu wa ni'mal wakiil. Yaay ji daal di waxati ne saa boroom sama doom ji dey yàlla bu mel ne kee, yàlla bu mel ne jigéen jee. Doom jekki bàyyiwaat nàmp ga xool nag ki yaayam naa yàlla bu saa doom mel ne moom. Naka mu xool ne saa boroom day yàlla nag ma may mel ne kee. Foofee nag nee na fa la yaay ji waxantee doom ji ne ko waaw nan waxtaan. Nit ku rafet rafet melo neex a gis war ci daaba ju rafet dafay romb mu ne yàlla saa doom ji def ko mel ne kee, yow nga ne saa boroom yàlla bu mel ne kee. Ñu rombaat feek xale bu jigéen di ko dóor naa ko dangaa njaalo dangaa sàcc. Ma ñaan yàlla ne ko yàlla saa doom ji kat bu mel ne kee, yow nga ne yàlla def ma mel ne kee. Loolu ko waral doom ji waxanteeg moom wér ne ko góor googee ngay wax day ko ñeme yàlla, day borom doole ci ñeme yàlla dong, ma xam ne du amul muñ mukk, lu yàgg-yàgg du amul mucc. Moo tax ma ne woon saa boroom yàlla bu ma mel ne moom. Jigéen jee ngay wax nag ne yàlla bu ma mel ne moom, daa wax ne mën naa mel ne moom, damaa wóor ne lee ñu koy waxal ci njaaloo sàcc defu ca lenn, te la muy wax naa xasbiyallahu wa ni'mal wakiil wane ne ne ku gëm yàlla ku rafetu gëm laa pas-pas. Loolu moo tax ma ne saa boroom yàlla naa mel ne kookee. Wal muumisaatu al muumisaatu ji nga gisoon nag ci addis bi bi dammil miimi nekk na ci dàmm miim nga al ula ga jëkk, wa iskaal li waawi ak sukkoon waaw ga, wa kasril miimi ak kasara miim nga ak taaniyati gi aji ñaareel, wa bisiini ak ca siin sa al muhmalati ba di buñ neenal. Waxun ne ñoom nag azawaani moo di way njaaloo. Wal muumisatu al muumisatu ji mufrad mi azzaaniyatu mooy aji njaaloo. Dani al muumisaatu jee miim nga nga njëkk jot danga koy maas maas ko lonk, teg ca waaw goo xam ne moom doo ko maas, sukkoon guddee lay maas, muy day bijj rek waaye du maas dara. Nga tegaat ca miim goo xam ne danga koy kasara, tegaat ca na siin soo xam ne moom danga koy wowal bañ koo tomb. Waaw, mu ne nag al muumisatu mooy mufrad ma ñu koy jam xoo jam maanas al muumisaatu muy firi way njaaloo. Wa xawluhu waxam ja daabatun daaba faarihat ñu di aji xeewu Bil faayi ca faaga ay li mu ci namm haadiqatun daaba ji aji ñaw ji yewu, nafisatun ji aji foor. Daaba ji yewu mel ni am xelum nit te foor mooy daabatun fariha. Wa shaaratu, shaaratu bi firi màndargam rafet, maanaam màndargam taar, moom bishiiri nekk na ci siin sa al mujamati ba di buñ tomb, wa taxfiifi raay ak woyofal raaga. Waxiye moom nag al jamaalu mooy taar ba al zaahiru bay aji fés fil hayati ca melowa wal malbasi ak ci col ga. Nee na ashaaratu mooy taaru zahir boo xam ne boo ne jàkk rek gis na kooka rafete, neex a xool ak lam sol, wala moo tudd ashaaratu. Wa maana taraajaha alxadisa mooy ay xaddasat waxtaan naag moom jigéen ji asabiya gone gu góor ga, wa xaddasaha te mu waxtaan ak moom moom itam, mooy maanaam taraajaha alxadisa. Wallahu aalam.
Nee nañu daañu dégg ci addis bi ni ñu war a toppe yaari waajur ak ku la ci woo nga dal di gaaw wuy ji ko, doonte sax daa fekk nga nekk ci lu baax a baax. Waaye nag dañ koy teqale, bu nekkoon jullik farata moom bu ko waajuram wooyee du dagg julli ga, bu dee naafila nag mu dagg. Ba tey gis nañ ñaanu waajur ni ko Yàlla nangoo ca doom ja, nga xam ne kon waajur lu mere mere doomam nay moytu di ko ñaanal aw ay, ndax ay wa mën naa dal wëlbatiku di ko réccu. Ba tey dégg nañ ci addis bi ne ku dëggu digganteem ak boroomam lu fitna rëy rëy du ko fàbbi, du ko wàññi dara. Ba tey dégg nañ ci addis bi ne mbir mu am solo mu ne soo bëggee Yàlla defal la ca tawfiq mën nga koo jaare ci julli, ndax juróoy ju li mbir mi rëy rëy jàqu ci jaaxaloo ci dane bàyyi leen ma ma julli, naka mu julli daal di ñaan, daal dem ba ca liir ba mu cuut ko baaraamam, baa nga ne dëbb ko baaraamam ne ko kuy sa baay, kooku ab liir dong la, daal di ne sàmm boobee diw mooy sama baay, ni nga ko dégg léegi ci xissa bi.
Baabu mulaatafatil yatiimi, lii mooy buntu ñewanteeg ab jirim, wal banaati ak ay gone yu jigéen, wa saa'iri daxafati ak mboolem way doyadi ya, wal masaakiini ak miskin ya, wal munkasirina ak way jàq ña, wala nga ne wal munkasirina ak way naqari xol ña, am leen naqari seen xol, wal ihsaani ak rafetal ilayhim jëm ci ñoom, wa shafaqati ak ñewante alayhim ci ñoom, wa tawaaduhi ak toroxlu maahum ànd ak ñoom, wa xafdil janaahi ak suufeel ak am laaf wala suufeel ak wàll lahum ñeel leen. Day wax ci dog bi ci bunt bi ab jirim wala gone gu jigéen wala ku Yàlla néewal doole wala ku miskin wala ku am naq ba ku am lu ko naqar te mënu koo faj, ñu mel nii danga leen war a yërëm, ñewante leen, bañ leen a jàppee nañ mel, ba wafal sa bopp ànd ak ñoom, bañ a defee ne tani nga leen. Lu ma leen wax bu ci bunt bi. Xaalu law taala wax fidd suufeelal janaaxaka sag wàll lil mu'minina ñeel way gëm ña. Yàlla moo ne yonante bi ñi gëm Yàlla na nga nooyal sa jëflante ñoom, bu leen wan luy nuru ak réew seen kaw mbaa xeeb leen. Wa qaala taala wasbir téyel nafsaka sa bopp ma alladina ànd ak gaa ya nga xam ne yadduxoona danañu ñaan mbaa danañu jaamu rabbahum seen boroom bil xadaati ci suba ga wal xashi ak ngoon ga, yuridoona mbir moom danañu namm wacca xoo jëmam ja, wala taxdu te bu jéggi mukk xëy naaka sa ñaari bët an hum walis ñoom, turiidu mbir moom da ngaa bëgg siinatal xayaati dunya taaru dunduk àdduna gi rek. Ba tey Yàlla ne yonante bi gaa yi nga xam ne xëy na amuñu àdduna, neexuñoo àndal ndax neexuñu xet, rafetuñu col, waaye ñu ngi sax ci suba ngoon ñuy jaamu Yàlla, ñooñu jéemala téye sa bakkan ànd ak ñoom te bu leen seexlu, bu leen fenati, moytul say bët jéggi leen Di xool waroom daraja yi. Taaru àdduna rek tax say bët jéggi leen di xool waroom daraja yi, loolu moytu ko. Wa qaala taala fa amal yatiima ndaal jirim ba falaa taqhar bul ko not. Saraa bi ne ay laa taxlibhu ala maalihi li dofihi. Ab jirim bul ko jéem a not, maanaam mel ne xam ne amul doole rek nga bëgg a foqar ci alalam ndax néew dooleem, bu ko def. Wa amma saa'ila ndaal aji laaj ja, aji yalwaan ja, falaa tanhar bul ko gëdd. Ay falaa tanhar mooy ay laa tasjur, walakin aatihi aw ruddahu raddan jamilan. Ki yalwaan bul ko gëdd, déedéet, danga koy jox sarax ko mbaa nga delloo ko delloo ko rafet, maanaam fexe ba wax ko wax ju sedd xolam joo xam ne xolam du ca tàng, ne ko baal ma ba ëllëg mbaa sarax ba dem naa ñu nur loolu. Wala mu nga ca suuratu Duha laaya ba juróom-ñeenteel jëm 10. Wa qaala taala ara ayta wax ma rek allasi ki nga xam ne yukazibu day weddi bi diini ca fayuk alaxira, fa dalika kookee allasi mooy ka nga xam ne ya dooxu dana bëmax alyatiima jirim ba, wala yaxuddu te du ñaaxe du soññe ala taamil miskiini ci ñamu miskin. Mu ne xool ma rek ki nga xam ne gëmul alaxira ba tax fu mu gis ab jirim di ko bëmax, du ko dimbali, du bàyyi kenn dimbali ko. Moom lay saraay saraay bi naa bi diini jooju mooy ay bil jasaay awil islaam, waa ji weddi payug ëllëg mbaa lislaam. Ya dooxul yatiima ay yadd faxuhu dafxan anifan, muy bëmax bëmax bu méttee métti. Wala yaxuddu ala taamil miskin ay laa yafxalu dalika bi nafsihi wala yuxarridu gayrahu alayhi li annahu yukadibu bil jazaa. Ñàkk gëm alaxira tax na defal lu baax am miskin du bàyyi kenn defal ko ko, du xalaatu ñaax kenn naa ko defal kii ndax loru naa. Loolu ma nga ca suratul Maa'un laaya ba ci jëkk ba ca ñetteel ba, kon moo nekk noonu. Wa an Saad ibni Abi Waqaasin radiyallahu anhu qaala kunna nekkoon nanu maxa nabi ànd ak yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam sittata nafarin di juróom benni jëmm. Nafar daf fi ëpp kuréel rek waaye ay jëmm rek lañ ci jublu. Fa xaalati wax al mushrikoona way bokkaaleel ya li nabi ñeel yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko utrut dàqal haawulaay ñii laaye jitari oona bu ñu dëjërle xale naa ci sunu kaw. Wa kuntu te nekkoon naa anaaman wa ibnu Mas'ud ak ibnu Mas'ud wa rajulun ak waay min Hudaylin ci bokk ci Hudayl wa Bilaalun ak Bilaal wa rajulaani ak ñaari waay wa rajulaani lastu déet man usammihima may tudd seeni tur. Fa waqaxa te tàbbi fii nafsi rasulillahi ci bakkan yonante yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maa la nga xam ne shaa soob na allahu yàlla an yaqaxa mu tàbbi ca. Fa xaddasa mu waxtaan ak nafsahu boppam. Fa ansala te wàcce allahu yàlla taala wala tatrudi alladina yad'una rabbahum bil ghadaati wal hashi yuriduuna wajha. Loolu ma nga ca saaru al anham tombeek 52. Saxar ibn Abi Waqaas nee na man ak ñeneen juróom dañoo nekkoon ak yonante bi, mu ne man ak Ibnu Mas'ud muy ñaar ak benn waay bokk ci Xusaylu muy ñett ak Bilaal muy ñeent ak ñaar waay yoo xam ne du ma wax seen tur mu juróom benn. Mu nekk yonante bi nag yéefar yi bëgg na ko tàggoo la ñi kon mu ñëw, ñu dañoo xeebu duñu suñuy moroom, warunoo toog nag ñoom, boo leen dàqee rek mu ñëw. Mais ne yonante bi daa xalaat ne kon ay kilifa lañu, ay notable lañ ci Quraysh, buñ ñëwee rek ñu toppal seen gannaaw ñëw. Mais ne kon xelam daa dem ci daa war a def loolu ñooñu wax. Mais mu leen daal la yàlla dogal loolu xaw naa tokk ci xelam. Yàlla daa koy artu fi saasa ne ko ñooñu nga xam ne kat ñu ngi sax ci jaamu yàlla di ko ñaan suba ngoon, bu leen dàq mukk, ndax ñoom yàlla rek lañ bëgg, bu leen weccee ñeneen. Wa an Abi Hubayrata Haa'id ibni Amrin al-Muzani Wa huwa moom min ahli bayxat ridwaan, mi ngi bokk ci ñooñ jaayanteeg aridwaan. Wa radiyallahu anhu anna Aba Sufyaan, naka Aba Sufyaan ataa dikkoon na xalaa Salmaana ci Salmaan wa Suhaybin ak Suhaybu wa Bilaalin ak Bilaal fii nafarin ci biir ab kuréel. Fa qaaloo ñu wax ne maa axadat jàpput suyuufullaahi jaasi yàlla yi min haduwillaahi ci noonu bu yàlla bi ne ma aqasaha seen jàppukaay. Fa xaalate wax Abu Bakrin radiyallahu anhu ataquluuna ndax da ngeen wax haza lii li cheikhi Qurayshin ñeel góoru Quraysh wa sayidihim tey seen sang. Fa ataate mu dikkal annabi yonante ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fa axbarahu te mu xibaar ko. Fa qaala mu ne ko yaa Aba Bakrin, yow Aba Bakar, la'allaka ndax lee yow axdabtahum merloo nga leen. La in kunta giñ naa ne boo nekkee axdabtahum di leen merloo day laqad axdabta merloo nga rabbaka sa borom. Fa ataahum mu dikkal leen fa qaala mu ne leen yaa ixwataa yéen samay mbokk axdabtukum ndax merloo naa leen? Xaalu ñu ne ko laa déedéet, yaxfiru yàlla na jégal allahu yàlla laka ñeel la yaa ax yow sama mbokk wala yaa uxayya yow sama mbokk. Rawaahu Muslim. Qawluhu ma aqasaha ay lam tastawfi matale wuñu ñoom jaasi yi xaqa seen àq minhu ci waa ji di Abu Sufyaan. Waxuloo waxam ji yaa uxayya nag ruwiye nettaleef na ko bi fathil hamsati ci fataa hamsa gi wa kasril xaay ak kasra xaalonk ga wa taxfiifil yaay ak woyofal yaaga bañ koo sàdda. Wa ruwiye nettaleef na ko itam bi damil hamsati ci daama am saga wa fathil xaay ak fataa xaalonk ga wa tashdid yaay ak sàdd yaaga wa tashdid yaay. Dafa am na ñuy nettali yaa ax yi, am na ñuy nettali yaa uxayya. Bu njëkk bi mooy nga ne yaa ax yi fataa am sa gi ba noppi kasra xaalonk gi bañ a sàdda yaay ji. Bu ñaareel bi nag mooy nga maas am sa gi maas ak lonk fataa xaalonk gi ba noppi nag sàdda yaa gi. Ku ñu dàkkante Abu Xubayra te mu tudd Haa'id ibnu Hamrin bokk ci Muzan, bokkoon na itam ci bayxatu Ridwaan ñi yàlla wàccoon ci ñoom laqad radiyallahu anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta shajara, bokkoon na ci ñooña. Moo nett li ne Abu Sufyaan day daa mës a ñëw romb Salmaan ak Suhayb ak Bilaal te ñooñu kat dañ leen daan doyadal. Ñoom seenu mbaax ñu ne ah jeesi yàlla yi day defuñu waa ji dañ ko war a def, mooy Abu Sufyaan mii daal jeesi ñu ko war a caw kenn cawu ko ko. Abubakar na mel leen loolu daa rëy fi moom, mu ne leen waaw kii di kilifa Quraysh di sangu waa Quraysh toll noonu ci waa Quraysh ngeen di ko wax loolu. Naka ñëw moom Abubakar nett yonent bi ne ko man day damaa dégg gaa yi ñu wax Abu Sufyaan naa jeesi yàlla yi defuñu ko cawuñu ko nañ ko war a cawee. Abubakar ne yonent bi mu ne leen lu tax ngeen di wax kilifa gi loolu? Yonent bi ne ko ah mbaa da nga leen a merloo, loolu nga leen wax di leen fem, mbaa da nga leen a merloo. Daal ci teg ne ko waat naa ne boo leen merloo rek merloo nga sa borom. Waaw, Abubakar daal di ñëwaatal boppam ba ci gaa yooyu ne leen mbaa dama leen a merloo? Ne ko déedéet, merunu de, yal na nu yàlla jégal te jégal na. Day wane rek ne Salmaan ak Suhayb Bilaal ñëpp xëy na leen daan doyadal leen xeeb, waaye gis nga yonante bi waxee Abubakar ne ko mbaa merloo woo leen, boo leen merloo rek merloo nga sa borom. Waxan Sahl ibni Saadin radiyallahu anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ana man wa kaafilul yatiimi ak aji yar ab jirim fil jannati ci biir àjjana hakaza noo ngi demee nii. Wa ashaarate mu junj bi sababati ci baaraamu sànnikaay ba wal wusta ak baaraamu diggutu ba wa farrajate mu sorele baynahuma seen diggante. Rawaahul Buxaari yu. Wa kaafil yatiimi nag aji yar ab jirim alqaa'imu mooy aji taxaw bi umóorihi ci ay mbiram. Toppatoo ku néew doole daa am solo lool ba saxlu nee na yonent bi daa waxoon ne képp koo xam ne yor nga jirim taxaw ko ni nga ko war a taxawoo bu ëllëgee maa yow ci àjjana noo fay dend nga mel ci man ci jege ni nga xam ne moom la baaraamu sànnikaay demeek baaraamu diggatu. Te gis nga baaraamu sànnikaay moom bu diggatu noonu lañ jegee, bu dee ci daraja itam ci guddaay bi baaraamu diggatu bi gën a gudd waaye guddaay bi demewul noona.
Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kaafilu yatiimi ajjeer ab jirim loxoo ñeel ko moom ci boppam aw li xëyrihi mbaa ñeel ku dul moom ana man day waxoo ak moom kahaatay ni noo ngi mel ne ñi la ñaari baaraam fi jannati ci àjjana. Aji nett la waxoo te fekk na moom Maalik ibnu Anas mooy Maalik ibnu Anas mu junj bis sababati ak baaraamu sànnikaay ba wal wusta ak baaraamu diggutu ba. Rawaahu Muslim. Wa qawluhu waxam ji nag sallallahu alayhi wa sallam ne al yatiimu jirim ba lahu ñeel ko aw li xayrihi maanaahu maanaam mooy xaribuhu ab jege ñaaleem la awil ajnabiyu wala muy ab jaambur minhu ci moom. Fal qaribu mbokk mislu an takfulahu mi ngi mel ne bu ko yaroon ummuhu ndeyam aw jadduhu mbaa maamam mu góor aw axoohu wala mbokkam mu góor aw xayruhum mbaa ko dul ñoom min xaraabatihi ci jege ñaaleem. Wallahu a'lam. Abu Hurayra ne yonente bi nee na woon kuy toppatoo ab jirim moo xam jirim boppam la, maanaam day mbokk mu ko jege, jirim ba day mbokkam am lu doon ci moom ci mbokk, mbaa sax ab jàmbur la ci moom, maa moom noo ngi mel ne ñaari baaraam ñii. Ki la nettali daa wane baaraamu diggutoom ak baaraamu sànnikaayam ne bi yonente bi wax ñaari baaraam ñee ko taxoon di wax. Nga xam ne nag jirim ba moo xam day lëxoo waaye ji nga xam moo koy toppatoo day mbokkam mu jege ko wala ab jàmbur ci moom lu ci mën doon rek dana ci am loolu.
Wa anhu jële ci Abu Hurayra qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam laysal miskiinu déet miskin ba ëllësi muy ka nga xam ne tarudduhu dana ko delloo at tamratu benn tàndarma wa tamrataani ak ñaari tàndarma wala luqmatu caageenu benn tib wa luqmataani ak ñaari tib. Innamal miskin naka miskin ba ëllësi mooy ka nga xam ne yataxafafu day fegu bañ a laaj. Muttafaqun alayhi. Mu ne Abu Hurayra ne yonent bi nee na woon dëgg la sax ki nga xam ne wérul dara dara day wéree lu laaj, boo ko joxee benn tàndarma mbaa ñaar mu baax, boo ko joxee benn tib mbaa ñaari tib mu baax, kooku miskin la. Waaye miskin dëgg-dëgg mooy ki nga xamee ne dafa loru ba noppi te am na mbañum rus ba bëggut a wax loru gam loru, di dem fi kenn di ko wax mbiram mbaa mu wëreelu laaj, kooku di ko xàmmi ko te di ko taxaw lu rëy rëy la. Wa fi riwaayatin fi saxiixayni laysal miskin déet miskin ba ëllësi muy ka nga xam ne yàttoofu dana wër xala naas ci nit ñi, nga xam ne tarut duxoo dana ko delloo al luqmatu benn tib wa luqmataani ak ñaari tib wa tamratu ak benn tàndarma wa tamrataani ak ñaari tàndarma. Walakinal miskina waaye miskin ba ëllësi mooy ka nga xam ne laa yajidu du am xinan ak doylu wala am koom yuuxu nii moom dana ko doylu loo, wala yuftanu te deful xellu bi ci moom fa yuta saddaqa ba dee fi saraxi alayhi ci moom, wala yaqumu te du jóg fa yas ala ba muy laaj annaasa nit ña. Am na beneen nett li boo xam ñëw na ci saxiixul Buxaari ak bu Muslim mu ne ki nga xam ne moom te wëreelu ci nit ñi ñu koy sarax, buñ ko joxee ab tib mbaa ñaari tib mbaa benn tàndarma mbaa ñaar mu jëfandikoo, kooku miskin la. Waaye am na ku ko gën a loru ku naqaree xam, mooy koo xam ne amul lu ko doy boppam jaaxal ko njabootam, waaye am na mbañum rus ba doo ko xool ba xam ko ci moom, kenn du ko xam ba di ko sarax te moom ci boppam du wax loram di yelwaan ba kenn du ko jox. Ku mel noonu kon yaa koy jéem a xàmmi ko rek di sàkku ngërëmul Yàlla ci moom. Wa anhu jële ci Abu Hurayra ani nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam asaahi aji jëf xalal armalati ci aji ñàkk jëkkër wal miskin aku miskin kal mujahidi mi ngeen aji jihaad fi sabilillah ci yoonu Yàlla. Wa ahsabuhu danaa ko jortu xaala mu ne woon sax wa kal qaayimi te mi ngi mel ni aji taxaw ja ëllësi ja nga xam ne laa yafturu du yeexamtalu, wa ka saayimi ak ñi ki aji woor ja ëllësi ja nga xam ne laa yuftiru du dog du xama dog. Muttafaqun alayhi. Abu Hurayra ne yonent bi nee na woon Kuy taxawu koo xam ne jëkkëram daa faatu, maanaam jigéen jëkkëram faatu amul ko taxawu ku koy taxaw, ak kuy taxawu miskin, kuy def loolu daa mel ne rek kuy jihaad ci yoonu Yàlla. Mu ne sax yaakaar naa ne boo ko fàttiwut da caa tegoon ne kooku mi ngi mel ne kuy fanaanee julli guddi du tàyyi du yeexamtalu, mel ne itam ku baaxoo woor bëccëg yépp du dog benn bëccëg. Wa anhu jële ci Abu Hurayra ani nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala charu taxaami li yées ci ñam taxaamul walimati mooy ñamu céet, yum naxuxaa def na ko xañ man ka nga xam ne yatiihaa dana ko dikkal, wayu duxaata dee fi woo ilayhaa jëme ci moom man ka nga xam ne yabaahaa dana ko bañ. Wa man lam yujib ku wujjiwut adda wata woote ba faqad xasaa kon moy na allah Yàlla wa rasulahu ak yonanteem. Rawaahu Muslim. Wa fi riwaayatin fi saxiixayni an Abi Hurayrata min